Xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba. Abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Am nañ ay xibaar yu yees daal di koy jëmale ci lu sabab kii di Abdoulaye Ba, di étudiant en deuxième année ci fac médecine ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, démb mu daal di dee ci manifestation yu daan am te mu doon jaar ci diggante étudiants yu daal di nekk ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak sunuy takk der. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci étudiants yu daal di nekk ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñoom ne lu sabab kookee di Abdoulaye Ba daal di ñàkk bakkanam ci jàppante bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante étudiants yi ak takk der yi, moom mooy que ne takk der yi seen wàllu bopp ñoom ñoo amal franchise universitaire, maanaam ñoom ñoo ñëw ba daal di dugg ba ci biir université bi, te ne li ni mel dañ koy daal di tere ci réewu Sénégal. Waaye ñoom ne takk der yi yemuñ rek ci daal di dugg ba ci biir université bi, waaye ne dañoo nekk di dugg bay dugg ci chambre étudiants yi. Ne ba ñuy amal li ni mel nag lañ daal di fekk kii di Abdoulaye Ba, daal di koy fekk ci chambre am, dóor ko foofu dóor yu métti. Te ñoom ne li ni mel moom moo sabab kookee di Abdoulaye Ba daal di génn àdduna démb ci jàppante yi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante étudiants yi ak takk der yi. Waaye nag beneen xibaar bu ñu daal di fësal si li ni mel te mu daal di bàyyeekoo ci autorités yi, moom mooy que ne kii di Abdoulaye Ba dafa feebaroon, te feebaram boobee du benn budut asma. Li ni mel nag moom moo sabab ñu ne ñoom kii di Abdoulaye Ba, ginnaaw bañ sàndee ay grenade lacrymogène ci néegam bu mu nekkoon, foofu la amee malaise. Te ñoom ne kookee di Abdoulaye Ba deewul biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, waaye nag ginnaaw bañ ko évacuer mu dem hôpital si la mujjee daal di génn àdduna. Donc lu leer ba am moom mooy que ne étudiants yi am nañ seen propre version, waaye tamit autorités yi andi nañ seen propre version. Léegi nag dëgg bi lu koy daal di génne war koo daal di leeral moom mooy autopsie bi nga xam ne namm nañ ko daal di amal ci jëmm kookee di Abdoulaye Ba, di akub étudiant en deuxième année ci biir fac médecine ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba. Abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.